Aleysa Aleysa buri ak buri yaakaari jaam ñi.
Ñu ngi ziar mbokku taalibe yi fi new yëpp, ku ci ne ci turam ak ci santam. Yu jiital nag nuyoo bi nag suñu sang bu tëdd bi di Cheikh Ahmadou Mbacké Maoul Hayaat, moom mi nga xamante ne lii yëpp daanaka moom moo ko waral. Di ko ñaanal fan wu gudd, wér gu yaram ak lépp lu mu naan liggéeyal Sëñ Touba, liggéeyal suñu borom, jaarale ko ci yoonu Sëñ Touba bi, suñu borom defal ko ci lu kawe njortam. Suñu borom mën na ko te yàlla na ko def. Di ñaanal tamit mboolem kilifa diine yi nekk ci biir réew mi, suñu borom defal leen tamit lu kawe njort, oyofal leen tamit yenn bi. De lépp loo xam ne séntu nañ ko daal ci njaboot bi nga xam ne moom la ñu jiite, suñu borom defal leen tamit ñoom tamit lu kawe seen njort daal. Lii nag kaddu yi nag moom daanaka kaddu sant rek ak ngërëm loo xamante d'abord maa ngi koy, balaa ma ñëw ci ku baax sax, maa ngi koy jégle d'abord suñu mbokku taalibe yi nga xamante ne daanaka moom la ñu bokk gox gi. Xam ne depuis bu ñu waxee bés bi daal, képp ku ci ne mu ngi def lu mu mën ak lu mu mënut ngir bés bu jag. Yemul tak ci Ndoundokh kese, dugg na sax ci mboolem mbokku taalibe yi nga xamante daal ku ci ne daal comme yite sëñ bi la ak bëgg-bëgg sëñ bi la, ñëpp def ko ci seen yite, def ko seen kii daal, boo amoon na peut-être mu kawe sax suñu njort ci liñ ko yaakaare woon daal. Bi ma fa jugee nag moom, cant nag moom ku baax ki di la sant, cant goo xam ne am na fu mu tàmbali xëy na, waaye amul mukk fu mu yëm. Ñun nag ñu ngi sukkaat rek di yeesal suñu jaayante ak yow, xam ne ñun motaliwuñ taalibe, muy man, muy mbooleem ñi nga xamante ne tamit ñoom ñoo bokk sukk dëkk fii Tawfekh Haadi tamit. Ñu ngi boole daal di yeesal suñu jaayante ak yow, te lépp loo xamante ne nar nañ koo def te doonut la gërëm, yàlla na mu jaar nee, ñun ñu jaar nale. Ñu sakk suñu borom tamit mu musal ñu ci ngistal, musal ñu ci añaan, musal ñu ci lépp. Leen daal xam naa ne moom fu ma toog moom dama koy sante sama borom, xam ne loolu moom defal nga ma ko, mooy xol bu set. Loolu daal moom xam naa ne fu ma toog dinaa ko wax. Man daal mun naa toog waat ne iñaanewu ma kenn dara. Mun naa toog waat ne lu waay am yéene naa ko. Mun naa toog waat ne it sama xol amul kenn kuy dund ci kaw suuf boo xamante ne man ama ëmbal naa la lu tuuti, lu tuuti sama biir xol bi amut. Te yàlla na bu mu am tamit, parce que xaw ma lu ñëw suba, mais yàlla na bu mu am. Te loolu tamit xam naa ne yow yaa ñu ko defal. Te loolu nga ñu defal nag, ñu ngi ñaan suñu borom mbooleem mbindeef bu mos a wat nekk ci kaw suuf liggéeyal suñu borom, nga liggéeyal suñu borom loo xamante ne ñi ñëw ak ñi jiitu woon ak ñi ñëwagut ak ñi fi nekk, yàlla bu la kenn seen. Boole ci nag mënumaa jeexal nag te santuma sa ustaas, ñoom ustaas bëgg nañ ci ñoom lool. Waa dëkk bi bëgg nañ ci ñoom lool. Parce que nit diñ ko yónni fenn, amaana peut-être mu nekkee loo xamante ne du nekkin gu rafet. Bu boobaa gàcce bi ñu népp lay doon. Waaye nag xam naa ne moom ñoom daal macha Allah daal laa mun a wax. Moo fa jugee daal sant sultaan. Ñun moom suñu waaye bopp la. Loolu moom yow yaa ñu ko jagleel, suñu waaye bopp la, ñu bëggal ko suñu bopp. Moom tamit mu bëgg ñu. Ñun nag yemale wuñ ko ak dara. Waxin la nag, mais yemale wuñ ko ak dara. Bëgg nañ ko, buñ ko gisee tamit dafay mel ni comme gis nañ la. Lépp loo ko fi sant mu war ko fi def. Man amaana sax parfois sax damay lay bëgg a wax dara sax, mais damay am sax kersa wax la ko te tëb ko sax, dama koy jaar, daanaka dama koy wax rek. Du leneen nag, parce que man daf may diis lool wax ak yow téléphone. Diis na ma lool nag. Wax ak yow téléphone diis na ma lool. Yenn saa yi dama koy bëgg, damay jënd crédit, damay woo sëñ bi, am soxla pour wax ko ko, boo damay consommer ci kër bi si leneen te du ma la woo. Loolu nag suñu borom moom moo ko xëy na peut-être moom moo ko dogal. Mais daal xam naa ne daal sama xol bi daal fees ngeen ci del. Te yàlla na bu ma bëggati leneen nag lu dul yéen. Di ko ñaanal mbooleem daal mbokku taalibe yi. Di xam ne daal instant bi daal dëkk bi daal sa dëkk la. Yaa ko moom, jox nañ la ko. Keneen xeju ci, keneen amu ci place. Yaa moom lépp, jëlal fu la neex nag yóbbul. Séentuwuñ ci dara nag.
Foo ñu yóbbu doy nañu, parce que xam nañu yow mënoo ñu yóbbu mukk fu naqari. Bu doon lu naqari sax bëgg nañ, bu dee tamit dafa jar loo xamante ne liggéey bi war na dem kanam, mu doon ay gàllankoor ñoom ñoo ko war a indi tëgg ko sama kaw.
لست أفوض إلى غير الجليل أمري وما فعل بي فهو الجميل. لست أفوض إلى غير الجليل أمري وما فعل بي فهو الجميل. هو الذي لا أرتجي نفعا ولا أخاف ضرا من سواه مسجلا. بي بصير وكفاني وكيل ولست معيش لغيره أميل. صدور قوم يسرحا لديني والنور والإسلام كل حين. يسر جميع صحبتي لليسرى والمسلمين رب لا للعسرى. رلي صوبة السحاب أبدا أتى قود المسلمين للهدى. بكم أقيل وبكم أبيت وبكم أحيا بكم أموت. أنتم أمامي أنتم ورائي أنتم يميني أنتم شمالي. لا أنتم تحتي أنتم فوقي وأنتم كل يزيد فوقي. عني فما بي من التذبذب وعدم الحياة وسوء الأدب. بجاي سيد الورى المختار وآله وصحبه الأخيار. أزكى صلاة الله وسلامه عليه معهم بالاختتام. دام لرب الحمد والشكر كما دام سلامه على من اعتمى. دام لرب الحمد والشكر كما دام سلامه على من اعتمى.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Noo ngi nuyu bokki jullit yi fi teew yëpp ak jaamu Yàlla yi fi teew yëpp, kenn ku ci nekk ci turam ak santam. Jataay bi nag ren ni mu tëddee dafa xat ba àgg ci lool sax, ndax benn yéex nañoo agsi ci dëkk bi ndax fi ñu doon jaar, ñaareel ba it yëfi séeréer yi guddee na ba dem na dayo, te nit ñi it fi ñu jóge sori na te gox yi fasantikoo la, te it xaw naa guddi, daanaka dañuy tënk rek. Waaye noo ngi nuyu imaam di ko siyaare, di ko ñaanal jàmm ak tawféq, di nuyu chef de village di ko ñaanal jàmm ak tawféq ak sutura ak magi dëkk bi yëpp, di nuyu suñ bokki église bi, labbe bi léegi la fi jóge, noo bokk xewlu, ñoom ñëpp seeni taxawaay rafet na te matale na. Bokki jullit yi ak bokki dëkkandoo yëpp it ñi wër tund wi ak gox bi ñëpp seeni taxawaay rafet na. Ci dëkk yi ñu jóge yëpp yëg nañ ko, fu ne nit jóge na fa ngir Yàlla, teew si fi it ngir Yàlla. Yàlla mi nga xamante ni moo am pay, Yàlla na leen Yàlla fay. Ñi nga xam ni it ñoo man ñoo bokk bu àtte, ñi ngi jóge ci gox yi fasanti ko it ngir dikk fii, moo xam ñi ñu àndal jóge Manaarul Huda ak dëkk ya ko wër, ak ñi jóge ci gox yeneen yi fasantikoo ci biir réew mi teew si ci barab bii te jëmm Yàlla sunu borom rekk tax ñu teew fi. Kenn ku ci nekk lam ëmb ci xolam, Yàlla na ko ci Yàlla defal lu kawe njortam. Yàlla mi nu bokk gindi ci leer gi bàyyikoo ci moom te jëm ci moom, Yàlla na nu ci saxal, dundal nu ci, faat nu ci ci tawfiq. Sëñ Mohamed Wali ak bokki taalibe yi nga xam ne ñoo féete fii ci gox bii di Ndundox Tawfeexul Haadi di daara ji, noo ngi leen di sant, noo ngi leen di gërëm. Def ngeen lu ngeen man, def ngeen lu ngeen mënut ak seeni bokki dëkkandoo yépp. Taxawaay bi rafet na, taxawaay bi matale na, sant nañ bu baax, gërëm nañ leen bu baax. Adduna lépp dëggu la ak muñ, ni ma ko doon waxtaanee ci suba rek, Ak saa bokki Manaarul Hudaay, fii ba ngeen di door a jóg melut nii, metti na lool, tàng na lool, waaye nag dëgg boo ci téyee da nga yemale ko la tagg ak ku la ŋàññe, yemale ko la wan gannaaw ak ku lay jublu. Boo ca saxee te wëy dëppoo taxawoo gëstuwoo, bu yàggee da nga gis mbooloo ci sa gannaaw. Yaakaar naa ni dëkk bii ba muy dëkk bii ba fii nu toog di ko waxtaane, lii fi am tey yaakaar naa ne mi ngi fi door am ci sama njort. Loolu lépp nag yéen ñi nekk ca bopp ba te dëggal seeni wayjur ànd ko yéen, muy góor ñi, muy jigéen ñi, muy mag ñi ak ndaw ñi, moo sabab lii. Béréb bii kat maa ngi woon ñëpp, képp ku may dégg nga teew fi, ngay dégg sama kàddu te dëkk ci tund wii. Fii barabu njëggal la, barabu wéeruwaay la, barabu yërmande la, barabu ubbiku la, barabu leer la. Ku bëgg am ak dal ci Yàlla nanu wuy si sunu borom, ubbi sunuy xol def ci leeram, ñu di ko dund ci mbaaxam ak yërmandeem ak tawfeexam. Kon noo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Taxawaay yi rafet na, matale na. Ustaas, imam, noo ngi leen di sant di leen gërëm. Ñi li nit ñi seere ci yéen fu ñu aw benn seere rek la. Loolu rek nag mooy li war a am. Gis nga ñoom ñi seen ñaan yi ku ne Yàlla nga ne nekk, Yàlla nga doon xalifa, ni ma ko waxee rek, yéen ñëpp jëmmi sëñ Tuubaa ngeen. Ku ne kootaay sëñ Tuubaa nga fam ne. Del def lu rafet, di wax lu rafet, di melokoo lu rafet, di jukkoo lu rafet. Loolu mooy li am solo. Loolu it mooy liggéeyal sëriñ bi. Kon nag na ngeen ci gën a góorgóorlu te gën cee farlu. Bokki taalibe yi nga xam ne nag nun ñëpp ci jëwrin Alxaaji Góora mii jaar ci coordonnateur Alxaaji Xasan ak jëwrin yëpp ak bokki taalibe yëpp ba ci man mi seenub dongo, maa ngi sant ñëpp. Ndax lii nu gis muy jëmm su jëmmoo seeni jëf la. Nit ñi man lañuy gis fekk maa ci gën a xeebu, maa ci gën a doyadi, lépp seeni jëf la. Yitte jii ngeen di def moo jëmmal lii. Dara jëmmalu ko lu ma yitte ji ngeen di dajale par weer, ma ànd ko ak yéen ngir jëm Yàlla. Moo jëmmal fii, moo jëmmal feneen, mooy jëmmal feneen, mooy jëmmal feneen, mooy jëmmal feneen. Du ay malayka. Malayka Yàlla togg ko jëf. Nam mel du ngóora du njàmbaar. Malayka ni mel du ngóora di njàmbaar. Nit moo am njàmbaar, moo am ngóora. Ndax moom mooy jànkonteeg bakkan, mooy jànkonteeg bànneex, mooy jànkonteeg seytaane, mooy jànkonteeg adduna, mooy jànkonteeg nit ñi, ba tëral leen ñoom ñëpp dese boromam subhaanahu wa taala. Kon seen yitte ak seen pas-pas ak seen taxawaay moo tax lii jëmm. Lii ku ne xam na ni la ko jëmmal du ay caaxaan. Boo demee feneen it la ko jëmmal du ay caaxaan. Man fi mu ne nit ñi fu ne la nit di jógee di ñëw, sëñ bi suñ jàkka ja, sëñ bi suñ daara ja, sëñ bi sa mbaar ma, sëñ bi sama lii, sëñ bi sama lii. Fekk ne nag yitte rek la. Koñ bu ne la fa lañ fa naal ci jàkka, nit ñi buñ defee seen yitte ca loola mën naa taxaw. Meneen mbooloo moom doon it lépp luñ bëgg ci lislaam te seen diine gënal leen seen adduna lañ bëgg daañu ko am. Ndax ñii di jëf lii kat dañoo bàyyi seen lépp ngir Yàlla def ko. Ndax am na ci ñooñ la ñuy yëkkati di ko def xaj na ci ñoom. Am na ñooñ xañ nañ seen bopp waruwaay ngir liggéeyal Yàlla. Am na ñooñ sax xañ nañ seen bopp dëkkuwaay ngir liggéeyal Yàlla. Am na ñooñ xañ nañ seen bopp leneen ak leneen ak leneen loo xamante ni na ko nit ñi soxlaa ñoom na lañ ko soxlaa, waaye dañ koo xañ seen bopp jëmmal ko ci Yàlla. Bu kenn defee ni aw des defee ne woo xamante ni dañuy tibb fee di ca def, déedéet. Yitte ak pas-pas ak dëggu, jiital sunu bàmmeel ci sunu tey, jiital sunu kër ëllëg ci sunu këru tey, moo waral lii ñuy jëmmal di jëmmu. Kenn dajalewu fi lenn ci nun ñii loo xam ne danga koy teg ci sa compte mbaa nga di ko teg fenn. Dañoo jiital lii ci lépp, mooy tax jëf ju mel nii. Tey bu ñu Yàlla mayee nu fekk waa nëgëni si déwén, da nga dégg ñu ni daara sàngam ubbi nañ ko, da nga dégg ñu ni jeneen daara sàngam ubbi nañ ko, te dara waralu ko lu may yitte ak pëstéef dong ak doxalin wu rafet. Yitte jooju nag ak pëstéef boobu yi nañ ci ne te sax ci te bañ a dara bañ a dox suñu diggante ak moom. Te na Yàlla tax, buñ ci bëgg aw tagg, buñ ci ragalu ŋàññi, bu ñu xool ku nu jublu, bu ñu xool ku nu wan gannaaw, buñ ci gis suñu bopp, buñ gisit suñuy jëf. Yàlla mi nu kàttanal fi mu nu jaarale lépp, mu jaarale nu fa, xiir nu ci lu baax, nañ dellu ci Yàlla moomee. Ndax ni ma ko waxee léegi rek, delluwaay suñ jëmm ji lu ci ne fam jóge boo ko fa delloo dootoo doon dara. Moom rek moom la, moom Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala. Kon nag ñun ñëpp nu bokkaat gën a góorgóorlu te gën a farluwaat. Noo ngi sant ñëpp nag, ndax jëf yi rafet na, matale na, te da nga xam ne it dëgg ko lal, pas-pas dëgg ko lal, te jëmm Yàlla rek ko lal. Kon nag noo ngi sant ñëpp, noo ngi gërëm ñëpp. Taxawaay yëpp matale na, muy ci góor ñi, muy ci jigéen ñi, muy ci ndaw ñi, muy ci mag ñi.
Nun nag sunu cant ci sunu borom am na fu mu tàmbalee, waaye amul fu mu yem. Ndax loo xam ne kat ku ko gis xam sa xol fees, waxuma la nga dégg wax wala dara, waaye tey jii day wóor na leen ne ñun ñëpp kenn ku nekk fa mu jóge ba ni mu agsee fii sa xol fees na dell te genn kàddu jógagut ci li sa bët di gis ak li sa nopp dégg. Ñun ñëpp sunuy xol fees na. Loolu nag Yàlla rek a ko man. Ndongo lii di wax ak yéen mënut loolu te lott na ci, Yàlla rek a man. Kon nag ñun ñëpp nu bokkaat gën a góorgóorlu, muy góor ñi, muy jigéen ñi, muy ndaw ñi, muy mag ñi. Yéen ñi dëkke fii maa ngi leen di dénk na ngeen rafetal ak ñi dëkke feneen jëmale ci bindee fi Yàlla yëpp. Na ngeen fonk seeni wayjur, na ngeen di rafetal di jëmale ci seeni wayjur, na ngeen di rafetal di jëmale ci bindeefum Yàlla mu mën a doon, na ngeen di rafetal jëmale ci moom. Bu leen ñaawal jëmale ci kenn, bu mu doon seen wax, bu mu doon seen jëf, bu mu doon seen melo. Te na ngeen boole seen bopp te nekk benn. Lépp lu ngeen di yëkkati ngeen noose noo ko, yëkkatee ndoo ko, tegandoo. Noo ngi ñaan Yàlla mi nga xamante ni nag dara tëw ko, mu yokk nu jàmm, yokk nu tawfiq, yokk nu sutura, yokk nu kaaraange. Te lii tamit yaatu, fu mu ko Yàlla mën a jaarale na yaatu, ndax mooy dundal lislaam, mooy dundal jikko. Te diine buñ koy wax jikko ju rafet la. Kon fii ngeen nekk na ngeen wattandiku tooñ, na ngeen jéggaleek tooñ, na ngeen koy jëllalee su ngeen ko manee te Yàlla rek tax. Nañuy dogalante ngant ci suñu biir te Yàlla rek tax. Tey jii jataay bii ni mu tëddee, nga xam ne da nga fi gis chrétien, waaye doo yem ci gis fi sax ñoom ci seen kër yi wuute yi sax, ñoom ñëpp ñëw nañ fi tey jii daje si fi ak nun. Loolu nag mooy Sénégal. Nañ fexe ba loolu am. Nit ñi mën nañoo wuute ci ay pas-pas, waaye dafa am loolu dañ ko bokk nun ñëpp. Kenn koo topp menn mbokkam mën nañoo bokk benn, mën nañoo bañ a bokk ay pas-pas, waaye nag lañ bokk muy réew mi, bokk ko muy dëkk bi, bokk ko muy pénc mi, la koy taaral di ko rafetal ci wàllu jikko ak doxin ak maslaha ak rafetal, kenn ku ci nekk lu mu ci mën na koy def ngir Yàlla. Kenn ku nekk sa pas-pas sa pas-pas la, kooku sa diggante la ak sa borom. Yàlla na nu Yàlla taxawu, Yàlla na nu Yàlla jàppale. Barab bii di Tawfeexul Haadi, Yàlla mi nga xamante ni mooy borom tawfeex te mooy gindi ku ko soob, gindi gim nu gind, Yàlla na nu ci saxal dàkk te dox suñu digganteeg seytaane te musal nu ci mépp ndog ak pakk ak musiba ak balaa. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Mbàkke, ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di la ñaanal nga yàgg fi lool te ànd ak wér lool. Mbàkke, mu mel ne xam naa Cheikh Oumar Diouf mu baax mi moo nekk ci, waaw, moo nekk ci ginnaaw yenkiwal ma ko rek. Li may wax nii xam naa dafa nekk ci ginnaaw yenkiwal ma ko. Waaw, ankay yaa ma ko yenkiwal. Ci sa tur laay wax ak ci sa barke. Kaay toog nii, kaay toog nii. Ankay ci sa tur laay wax, toogal nii, moo ma ko yenkiwal. Dafa am ay jàngat yoo xam ne bi ñu xëyee ba léegi dañ ci nekk di ko jàngat. Mbàkke, Sëñ Tuubaa dafa nekk Gabon, samp ay bant bëgg a julli, soldaar si ñëw jaxase ko. Mu mel ne am na lu ko metti. Bu ñu doon wax ci jëmmi doomu aadama, suñ borom ne ko bu la dara metti, dig naa la jumaa joo xam ne dina na fàng ca njaareem, ñëpp di ko seen. Mbàkke, dangaa nekk kër Mbay Faal te tawféex yi nag Sëñ Tuubaa yaa ñu jàngal ne wax na ne suñ borom dina feeñal ci taw bu mujj ba lam feeñalu ci taw bu njëkk ba. Dangaa nekk kër Mbay Faal di def jumaa, coow bëri lool, jumaa jana fang nga taxaw nga fekke coow li ne ñu ne du fi amee, jumaa ja fa nga ko bëggoon fa la amee. 2007 ñuy dox ba jumaay Manaarul Xudaa taxaw 2011, nga sanc 2011, ñu ubbi ko 2014, coow li bëri lool ba ngay ñëw 2011. La ko jiitu yépp ñu ne du fi sanc, nga ñëw sanc, du fi def juma, nga def fa juma ne fang sooroore. Loolu kuy làqatu du ko def, tuddee ko Manaarul Huda. Loolu kuy làqatu du ko def, ab ragal du ko def, ab tappet du ko def. Maa ngi jégalu ci kàddu yi. Jërëjëf, jërëjëf Mbàkke. Manaaru metti lool, nga ne fa def fa daara, ñu ne déet nga def fa juma.
Ubbi ko, coow li bëri lool. May jóge Njaareem di la fekk Manaarul Xudaa, wax yi bëri lool. Wax bu ci nekk ñu jàngal la ko, wax bu ci nekk ñu jàngal la ko, wax bu ci nekk ñu jàngal la ko. Biñ jàngee ba noppi, benn kàddu la ci teg, lenn dong moomu ci metti ci wax ji. Ñun ko Mbàkke lu mu doon, mu ne li ñu wax Serigne Sam Mbaye. Ndax dañoo wax ba laal Serigne Sam, moom fàtte na boppam li ñu wax Serigne Sam Mbaye. Ñu jóge ca loola, ñu ne Fatxul Mubiin, Fatxul Mubiin dem Touba songu fa chantier boo xam ne ci pénc moo xam ne ku am loolu ku dul doomi Serigne Touba foofu Touba amut. Mu songu ko, ku ne xam ne ne chantier bi su bëggoon mu ñu teel ko ubbi, bu dul woon retard yi am ci liggéey bi, 5 at ñu ubbi ko. Mu nekk ca, nekk ca Fatxul Mubiin. Ñu jóge fa ñu ne tëll tawfeexul xaad yi. Ku jóge ci Manaarul Xudaa, sooroolu njub, jàll ci Fatxul Mubiin, tawfeexul xaad yi, ku aajo yëpp faju na. Billaahi aajo yi faju na. Tawfeex rek, bu ñu séentu ay nattu, bu ñu séentu ay mitit, tawfeex rek la ñuy dajal. Ñu xëyee tey Manaarul Xudaa, mu ne Cheikh Omar Diouf jiitul, tey ñoo jiitu ci cortège bi, jiitul wane yoon, ndax yow lépp ci sa kanam la xewee. Manaarul Xudaa muy metti, nga doon gor taxaw ànd ak man, jël say lépp jébbal ma ko, man nattu la ci sa këyitu examen, nga jàll ci examen boobu, dese woo dara lu dul Yàlla. Jiitul yow Cheikh Omar, jiitul wane yoon wi, ndax lépp fii la tàmbalee. Mu jiitu, gaa yi topp ci ginnaawam, mu jiitu, gaa yi topp ci ginnaawam. Fan la ñu jëm? Ndun ndox, ndun ndox mooy maawul xayaat. Dundu ndox, dundu ndox, ndun ndox mooy maawul xayaat. Lii suñ borom moo ko ko dencaloon, moom rek ko mënoon a sulli. Aajo yi faju na. Li mu wax léegi nag nañ ko dégg.
Cant gi day, cant gi day, lépp dañ la koy delloo. Ma wax nga dëgg de. Cant gi day, cant gi day Mbàkke, cant gépp day delluwaat ci sa jëmm. Lii nga taxaw sànq naan da nga yaa ngi sant mbokki taalibe yi, dëgg la. Loolu de moom bu la neexee nga sant, waaye ñun ñoo jëlaat suñu cant gépp boolewaat ko jébbal la ko. Gis nga mbir mi ñu ngi ciy bëgg a def ay at. Man fi mu ne damay faral di wax sama gaay yi ca Manaaru, fi mu ne nag man magum murit laa. Nee naa leen magum murit laa fi mu ne nii. Waaw. La li ma bëgg a wax nag, li tax ma koy wax, Mbàkke, wallahi azim, sant nga Yàlla de, waaye ñun ñii ñoo war a sant suñu borom. Gis nga benn saa képp ci kaw suuf, ku ko Yàlla dimbali nga fàttaliku ko benn yoon, suñu borom wàccoo na ak yow. Lii coobaree suñu borom la. Gis ngeen ñi nekk tey àdduna bi, xoolal tey ñi nekk ci kaw suuf ni ñu toll tey ci milliards doomu aadama. Jël ko fii ba Palestine, fii ba Chine, fii ba Inde, benn jataay bu mel ni amul tey ci kaw suuf. Du benn. Ba ñu xëyee ci suba ba tey, fa ñu déparé ba fa ñu jëm, Yàlla képp moo tax ñuy dox. Doxuñu ngir bakkan, doxuñu ngir lenn, waaye Yàlla rekk ñu tax di dox. Te du kenn, jëlew ñu ko ci ndey, jëlew ñu ko ci baay, jëlew ñu ko ci liggéeyum ndey, sa jëmm ji a tax. Kon bu sant dee am, ñun ñoo la war a sant. Ndax gis nga ki nga xamante ne ñun dañ ne woon ay murit lañ, ñenn ñi dañ ne woon ay jullit lañ, ku nekk am na foo féete woon, waaye xol bu mos a yëg dara ci Yàlla, mosuñu koo dund, mosuñu koo xam. Ba ñu takkoog sa jëmm ji lañ ko dund, lañ ko xam. Te ñu jàppoon ne ndax nag dañoo demoon, dañoo foogoon ne ndax sax nag dañuy dund rek, ñu naan way sellal maan yaa ngi ne, Waaye nag demuñu woon ba jàpp ne cër ya suñ borom doon jox gaa yu baax ya, cër yooyee kat mën nañoo dem ba nga koy ràngal ku la soob. Te jataay bii toog lépp lu nit daan ndamoo ci suñ borom wala nit daan ko am ci Yàlla, wallaahi azim ay góor a ngi fi am, ñu ngi fi toog am nañ ko. Ma ne li am ba am, lii du propagande, lii du pexe, lii du ak man, lii Yàlla ju set ju weex tal ju dara koo jut la. Loolu moo waral tey mbir mii fa mu tàmbalee cib néeg cib saal la tàmbalee woon. Jamono ya ngay wax ca kër Mbay Faal, lu nit rëy rëy ab dégg munta na foog ne mbir mi dana demee nii. Ñu ne déetawaay, ah ñu ne ma ngay màgg de, nga dem ca ëtt ba. Ñu ne déetawaay, ñu ne buntu kër ba. Ñu wax ba yàgg nga ne Manaarul Hudaak yeneen dëkk yeeg feneen ak feneen ba tey Tawfeexul Haadi gii. Yàlla rek moo man lii. Te ñi nga àndal da nga leen a teg ci siraatal mustaqim, da nga leen a teg ci loo xamante ne nii tey yonentaak Sëriñ Tuubaa bu ñëwoon dunu fa nu toog ñoom dañ li ku baax ki wax sànq fii, dañuy ñëw rek jox ko seeni loxo, waaye duñ soppiwu toogaay. Ñu ngi lay sant di la gërëm, ñu ngi ñaan suñu borom yàggal saw fan, wéeral ko ba naal yi nga am ak yéene yi nga am ci liggéeyal Cheikhul Khadim suñu borom def ci lu kawe njort. Te man nag damaa gëm, man Omar Diouf man laa wax de, kenn ku nekk ak la la engagé ak la nga gëm, waaye man de waat naa ci Yàlla, gëm naa ne fii ci kaw suuf da nga liggéey liggéey boo xamante ne ni kenn kuy mos a wooteel Yàlla mos koo liggéey ci kaw suuf. Du daara yi du Sénégal képp de, continent yi monde entier bi yëpp danañ fa ànd ubbi ji ay daara. Man loolu laa gëm te gëm naa ne day am. Li ma gëm mooy bépp ci continent yi àdduna bi fenn fu ci nekk da nga fa taxaw ubbi fa lu mel nii. Ñaan rek lañ la mën a defal, waaye ak cant moom ñun ñoo la ko ameel. Ñun buñ milaasan suñuy ndey, milaas suñuy baay, milaas suñ bopp ak lu ñu am ak suñu njaboot, munuñu laa fay, munuñ sa àq, munuñu koo dab. Tey ci yërmaane képp ngay doxee ñun, ndax ku ne xam na ne lay sarti taalibe ci sama jëmm ji laa koy tàmbalee, mataluñ ko, waaye yërmaane ngay dox, bëtub yërmaane nga ñuy xool. Waaye bu doon ci taalibe képp la tegu, xam nañ ne ñun la di taalibe, kenn ku nekk ci ñun yaa ngi nii, boo xëyee am nga soxna, am ngay doom, am nga dépense, am nga leneen, am nga leneen. Kon la murit war a dëgg dëgg defuñu ko, te la war ci sëriñ ak taalibe yaa ngi koy def ci suñu dënn yi. Ñun ñëpp ñu ngi dund Yàlla, ñun ñëpp ñu ngi yëg Yàlla, te fu ñu taxaw ku ñu xool xam ne ñii leer a ngi ci ñoom. Loolu nag sant Yàlla la. Maa ngi tuub di jéggulu, di ñaan saw fan gudd, Yàlla na Yàlla guddal saw fan, Yàlla ku mos a gudd fan Yàlla na nga ko ëpp fan. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Amiin amiin ya Allah amiin amiin Allah
Yàlla na suñu borom guddal saw fan,
amiin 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 ya rabbal amiin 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 ya rabbal Allah amiin amiin Allah amiin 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 Allah ya Allah ya rabbal Allah ya rabbal amiin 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 Allah ya rabbal amiin ya rabbal amiin ya rabbal amiin amiin amiin
yàgg lool ak wér.